Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dañuy nettali benn histoire boo xam ne Yàlla dafa yónni woon malakal mawt, ne ko Ousmane Sonko mële, dama bëgg nga dem jëlal mu ruuxam, waaye nag yaa ngi ko war a fekk Bignona jeudi à 14 heures. Malaaka bi ñëw, gis ni nekk na avance, mu ne kon bàyyil ma jàdd Usuy dem seeti fa kenn doog a ñëw Bignona.
Nee na mu ngi nettali benn anecdote. Yàlla dafa yónni woon Jibril, ne ko demal fële na le moomoo mu ngi foofu, nga jëlal ma malakal mawti, nga jëlal ma bakkanam. Ci gaawam mu ñëw fi ñu ko yebal, bala mu fay àgg mu gis ni teel na agsi, mu ne xaaral ma jàdd dem seeti keneen fële, dem seeti par exemple dem biñ Usuy balaa may dem fiñ ma yebal, parce que fiñ ko yebal waxtu boobu la fa war a àgg.
Nee na bu mu yeggee foofu mu jàddoon di siyaare.
Nee na bu mu yeggee fu mu war fu mu jàddoon di ziyaare.
Mu ñëw fekk fa Ousmane Sonko.
Mu fekk fa Ousmane Sonko.
Mu ne ah, problème am na.
Mu fekk fa Momo, mu ne problème am na.
Parce que kii 14 heures lañ ma wax ni wala ci laa war a jël ruuxam fële ci Bignona.
Kii mu fekk fii dañ ko yebaloon ne ko fële ci Bignona foofu nga war a jëlee ruum, mu ñëw fi mu jàddoon pour jël temps bi, mu fekk ko foofu.
Mu ne kon te Yàlla du juum.
Mu ne te ñëpp xam nañ ni Yàlla du juum.
Su ko nee 14 heures war nga jël ruuxam Bignona rek, dafa war a am.
Lépp lu mu ko sant, su ko nee 14 heures, maanaam ñaari waxtu yi war nga jël bakkanu kii rek, waxtu boobu du weer du jaas.
Mu ne ni mu ñëwee toog.
Nee na ni mu ñëwee toog.
Ki mu doon gane fekk fa beneen waa ji mu war a jël ruuxam.
Fi mu ne woon seet si, mu fekk fa moomoo mi ñu waxoon ne ko dama jëli ruum.
Mu toog di xool kooku.
Mu toog di ko xool.
Kooku am lu mu yëg ci yaramam.
Kooku am lu mu yëg ci yaramam.
Mu daal di tiit.
Mu daal di tiit.
Mu ne waa ji sa gan gi daal ñemewu ma ko.
Mu ne ko yow sa gan gi daal man ñemew ma ko.
Comme yow da nga am bassan boo xam ne day naaw.
Mu ne ko comme yow da nga yor basan bu nga xamante ni day naaw.
Dama bëgg nga abal ma bassan bi, man ma ñibbi Bignona.
Abal ma basan bi, man ma ñibbi Bignona.
Waa ji abal ko bassan bi.
Waa ji abal ko basan bi.
Mu ñibbi si Bignona.
Mu ñibbi Bignona.
Kële moom it jóge foofu.
Nee na kële moom it jóge foofu.
Ne heure bi ñu wax jot na.
Heure bi ñu ko wax jot na.
Bi muy egsi Bignona.
Bu muy agsi Bignona.
Tombe kële di egsi Bignona.
Fekk ñuy daje ñoom ñaar Bignona.
Mu jël ruuxam dem yoonam.
Mu jël liñ ko santoon, mu jël ruwam dem yoonam.
Loolu li muy firnde mooy.
Nee na loolu li muy firnde mooy.
Ñun ñi ñëpp dañuy dox rek.
Ñun dañuy dox rek.
Dañuy jàpp ni boo nekkee ndaw.
Dañuy jàpp ni boo nekkee ndaw.
Yaa ëpp chance dund lu yàgg encore que ki nga xam ne mag la.
Da ngay jàpp ni yaa ëpp chance dund mag bi.
Waaye bis bu ne nga gis koo xam ne entré na hôpital pendant 3 ans.
Mu ne bés bu nekk ñu gis ku entré hôpital pendant 3 ans.
Ñu branchel ko ay tuyau pour mu dund.
Ñu defal ko ay tuyau, defal ko lépp pour mu dund.
Te Yàlla jëlu ko.
Te Yàlla jëlu ko.
Nga gis xale bu jóge léegi football yi.
Nga gis ku jógee léegi léegi nii jóge football.
Ñëw dugg ci douche bi di sangu.
Ñëw dugg ci douche bi di sangu.
Ñu ne la daanu na foofu.
Ñu ne la fii la yem, daanu na foofu.
Moo tax Yàlla.
Nee na moo tax Yàlla.
Su nee bés sangam la, heure sangam la, seconde sangam la, kenn mënu ci dara.
Nee na moo tax bu Yàlla bu ne heure sangam la, bés sangam la, kenn du ko werante, kenn mënu ci dara.
Waaye teewul nag sabab yi mu koy jaare.
Nee na sabab yi mu koy jaarale.
Mën na andi responsabilité.
Moom mooy indi responsabilité.
Moo tax.
Nee na moo tax.
Dinaa araftu Macky Sall.
Nee na dina araftu kii di Macky Sall.
Mi nga xam ne mooy yebal ay nit pour ñu reyaate.
Moom mi nga xam ne moom mooy yebal ay nit pour ñu reyaate.
Ndax diggante 2021 ak léegi.
Nee na ndax diggante 2021 ak léegi.
Bakkan yu bari rot na Sénégal.
Bakkan yu bëri rot nañu Sénégal.
Sànq bi ñuy jàng xatmu bi.
Nee na bi ñuy jàng xatma bi sànq.
Imaam lim na bakkan yi fi rot yépp.
Imaam ci biir xatma bi lim na bakkan yi fi rot yépp.
Te ñooñu ñëpp.
Te new ñooñu ñëpp.
Ci manifester lañ leen faate.
Ci manifester lañ leen faate.
Sénégal musul am.
Nee na Sénégal musul am.
Lu toll noonu ñu ñu faat ci ay manifestation.
Lu toll noonu ci lim lu ñu faat ci ay manifestation.
Lu dul 10 atu Macky Sall yi.
Lu dul ci 10 atu kii di Macky Sall.
Fii Bignona dong.
Nee na fii Bignona dong.
Lu matul at ci gannaaw ñëw naa fi bi ñu faatee Mohamed Abdallah Diatta.
Nee na fii ci Bignona lu matul at ñëwoon na fi biñ fi faatee Abdallah.
Bignona ci diggante mars 2021 ak léegi, six personnes, 11 bakkan ci ay xale, juróom benn ci ay xale faat nañ leen fi Bignona.
Nee na fii ci Bignona bi manifestation yi amee, 16, juróom benn faat nañ leen fii ci ay manifester rek.
Te bu ngeen seetee manifestation yu mujjee yépp, Sénégal amul fu ku ñu faat feneen.
Nee na bu ngeen seetloo manifestation yu mujj yëpp, faatuñu kenn fenn.
Diggante février ak mars bi, manifestation am na fépp ci Sénégal.
Nee na diggante mois de février ak mois de mars, manifestation am na fépp ci Sénégal.
Waaye Bignona rek ngeen dégg ni dóor nañu nit bal fital ba mu dee.
Waaye Bignona rek la ñuy dégg ni dóor nañu nit balu fetal mu dee.
Ñu bëgg a wax Macky Sall nag nii.
Nee na nag ñu bëgg a wax Macky Sall nii.
Loolu il faut mu jeex.
Loolu il faut mu jeex ci réew mi.
Waa Bignona nanguwuñu ko.
Waa Bignona nanguwuñu ko.
Waa Casamance nanguwuñu ko.
Waa Casamance nanguwuñu ko.
Waa Sénégal yëpp nanguwuñu ko.
Waa Sénégal yëpp nanguwuñu loolu.
Parce que boo seetee ni ñuy utiliser armes yi
Nee na boo xoolee ni ñuy utiliser armes yi
ci biir gendarmerie ak police, lu ñu réglementé la.
ci biir gendarmerie ak police, Lu ñu réglementé la.
Bu manifestation ñi nga xam ne ñooy alkaati yi du ñu génn ak ay bal.
Nee na ñiy def bu manifestation amee, ñii di alkaati yi du ñu génn ak ay bal.
Kenn ci ñoom la ñuy jox balu fital yi, kenn.
Kenn ci ñoom la ñuy jox balu fetal bi.
Ñi ci des ñëpp ay grenade la ñuy yor ak yeneen yoo xam ne pour tiital nit ñi la, waaye du reyaate.
Nee na ñeneen ñi ci des nag ñu jox leen ay grenade wala ñu jox leen ay bal ban yu nga xamante ni du reyaate.
Moo tax su bal amee rek xam nañ kan moo ko tiire.
Moo tax bu bal amee rek ñoom ñooñu xam nañu kan moo tiire bal bi.
Bu ñu bëggoon ubbi enquête léegi dinañu xam kan moo tiire bal bi.
Parce que ñoom ñuy joxee bal bi benn boobu, ñoom xam nañu. Donc suñu bëggoon def enquête bu nga xamante ni dëgg la, dinañu xam ni diw mii la ñu jox bal bi.
Léegi lan moo tax manifestation bu amee, gis ngeen ni mu méttee woon Kër Massar, Mbacké le 16 février, li fa amoon amul fenn Sénégal, feneen ak feneen, Saint-Louis. Mais pourquoi foo fi yëpp déggoo leen ñu ne tiire nañ fa bal pour rey nit? Pourquoi à chaque fois fii su ñu nee manifestation rek mënuñu tegle benn fan wala ñaar te neewuñu rey nañu nit à Bignona? Pourquoi?
Nee na gis nañu foofu Mbacké, feneen ak feneen ak feneen, manifestation yi am, ñëpp gis nañu, mais kenn mësul dégg ñu ne ci dëkk yooyu faat nañ fa kenn. Mais Bignona moom su manifestation amee rek il faut ñu faat fi nit.
Partout ailleurs mun nañu dóor ay grenades lacrymogènes, mun nañu jàpp ay nit, présenter leen justice, mais néew na depuis mars 2021 ba léegi nga dégg ñu ne dóor nañ fa bal nit. Mais fii bi ñu mujjee manifester le 16 juin, Idrissa Goudiaby à Ziguinchor, Abdallah Diatta à Bignona. Ñu manifester waat ci mars bi, ñu ne Korka Ba à Bignona. Parce que seen politique bu bees mooy ragal nañu ay bakkan rot, ndax àdduna yépp teg na leen bët. Gis ngeen rapport bu américain yi bind, gis ngeen rapport bu Union européenne bind. Waaye pourquoi niñ koy moytoo feneen ak feneen, bu dee Casamance, bu dee Bignona moom mun nañu autoriser alkaati yi dóor ci suñuy doom, dóor ci suñuy rakk ay bal?
Waaw, loolu yëpp il faut ñu xool ko. Manifestation yi day am fu nekk, mais ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo jiite réew mi dañuy bañ américains yi ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci bitim réew ñu xool li ñu nekk di def. Léegi nëbbatu loolu ci yeneen réew, ci yeneen régions yi ci Sénégal, mais Ziguinchor moom, Casamance moom, buñ fi tolloo rek moom déedéet, nañu rey rek.
Moo tax may wax Macky Sall ne ko lii dootuñu ko nangu.
Moo tax nag muy wax Macky Sall ne ko lii moom dootuñu ko nangu.
Ndax waaye juru Korka bi toog,
Nee na waajuru Korka bi toog nii ci wetam,
ay rongañam di tuuru,
ay rongoñam di tuuru,
moom Macky Sall gënu ko en tant que père de famille.
Moom mi nga xam ne mooy Macky Sall gënul ki toog nii di waajuru Korka en tant que borom kër.
Doomam Amadou Sall bi nga xam ne tey mu ngi yor lu mu yor ci àll di dem fu ko neex te kenn attaqué wu ko, kenn reyu ko, gënul Korka mi nga xam ne rey nañ ko tey.
Doomu Macky Sall boobu nga xamante ni mooy Amadou, di dem fu ko neex ci monde bi, di dem lu ko neex, di yor alalu ak mbooloo mi, di def lu ko neex ci dëkk bi, gënul doomu kii nga xamante ni moom moo génn tey, moom la ñu faat.
Soxnaam moom Macky Sall Gënul soxna si Sow toog fii di nga xam ne mooy yaayu Korka.
Soxna Macky Sall gënul yaayu Korka mi toog nii.
Kon réew suñu buggee mu dox, bu ñu buggee jàmm am fa, kenn ku ne loo yéenewul sa bopp bu ko yéene sa morom.
Nee na kon nag réew bu ñu bëggee jàmm am fi, kenn ku ci nekk loo yéenewul sa morom bu ko yéene sa bopp.
Soo demee ci àdduna bi fu ne, France, gis ngeen manifestation yi fa amoon, ñëpp xam nañ ni moo ëpp violence foofu, te déggoo ñu ne dóor nañ fa nit balu fetal.
Nee na ñu ñëpp gis nañu France, manifestation yu rëy ñoo fa amoon, mais kenn mësul dégg ñu ne dóor nañ fa nit balu fetal.
Lii nag moo taxoon ma wax ni.
Nee na lii moo taxoon moom mu wax ni.
Gatsa gatsa bi ma koy wax.
Nee na bi muy wax kaddu googu ñuy wax gatsa gatsa.
Yu métti yi moo tax ma wax ko.
Yu metti yii nag moo ko yóbbee woon ba mu wax kaddu boobu.
Te nag diine nangu ko.
Te diine nag nangu na loolu.
Diine dafa ne buñ la tooñee.
Nee na diine dafa ne buñ la tooñee.
Boo munee baale, baaleel.
Soo munee baale, baaleel.
Waaye boo munul baale, na nga fay lu tolloog liñ la def.
Boo munul baale nag, fayul lu tolloog liñ la def.
An nafsu bi nafs la wax.
Nee na wax na ko ci alxuraan.
Nee na bakkan.
Nee na bakkan.
Ci bakkan.
Ci bakkan.
Bëñ.
Bëñ.
Ci bëñ.
Ci bëñ.
Bët.
Bët.
Ci bët.
Ci bët.
Loolu mooy gatsa gatsa.
Nee na loolu mooy gatsa gatsa ci ñu ko xamul.
Waxuñu leneen.
Nee na waxul nag leneen.
Dañu ne.
Dafa ni.
Persécution bi nga xam ne am na.
Bundu xataal bi nga xamante ni ñu ngi koy def.
Ñi ngi tëj nit ñi.
Di tëj nit ñi.
Ñi ngi dóor nit ñi.
Di dóor nit ñi.
Ñi ngi gaañ nit ñi.
Di gaañ nit ñi.
Ñi ngi rey nit ñi.
Di rey nit ñi.
Am na limitam.
Am na limite.
Bu ñu atteindre limite boobu nag.
Bu ñu atteindre limite bi nag.
Kenn ku nekk noo mën a waajalee sa bopp pour fayu di nga ko def.
Kenn ku ci nekk nag noo mën a waajalee sa bopp pour fayu di nga ko def.
Fayu bi nag bëri na forme.
Fayu nag dafa bëri façon.
Ñuy woo ñëpp nag.
Nee na ñu ngi woo ñëpp.
Jàmm la ñu wax.
Jàmm la ñu wax.
Bu ñu bëggee jàmm ci réew mi.
Bu ñu bëggee jàmm ci réew mi.
Bu mu amati Korka Ba.
Nee na bu mu amati beneen Korka Ba.
Bu ñu bëggee jàmm ci réew mi.
Bu ñu bëggee jàmm ci réew mi.
Ñoom ni ñuy sàmmee seen njaboot.
Ñoom ñooñu ni ñuy sàmmee seen njaboot.
Jël alal réew mi teg seen loxo njaboot.
Jël alalu réew mi yépp teg ko seen njaboot yi.
Ñu nekk ci ay avion di tukki.
Ñu nekk ci fu leen neex di tukki.
Dëkk ci ay palais.
Dëkk ci ay palais.
Buñ ko mënul defal yeneen jeunes yi.
Buñ ko mënul defal yeneen ndaw yi ci réew mi.
Nañu xam ni ñooñu am nañu les mêmes droits, seen waajur am nañu les mêmes droits.
Mais nag nañu xam ni ñooñu tamit am nañu les mêmes droits, seen waajur yi am nañu les mêmes droits.
Suñu xol tooy na trop.
Nee na nag xol tooy na.
Te di wax nag bu kenn gëmloo Sénégalais yi.
Nee na nag bu kenn gëmloo Sénégalais yi.
Rawatina ndaw ñi.
Rawatina ndaw yi.
Que lii ku ci nekk.
Ndax lii ku ci nekk.
Boo ci gé bu la ci Yàlla jëlee.
Bu la ci Yàlla jëlee.
Dangaa dem safara.
Da ngay dem safara.
Loolu ku ko wax da nga wax sa bopp rek.
Nee na loolu ku ko wax da nga wax sa bopp rek.
Sa poos moo tooy rek moo tax ngay wax.
Moo tooy.
Ndax nag.
Nee na ndax nag.
Diine gi kenn moomu ko.
Diine gi kenn moomu ko.
Ñun de duñu ay imam.
Mu ngi firnde ni ñun duñu ay imam.
Waaye boo dajale woon 100 imam ci Sénégal.
Boo dajale woon 100 imam ci kaw àddina bi fii.
100 imam yoo dajale ci Sénégal.
Nee na 100 imam yoo dajale ci Sénégal.
Doo am benn bu lay feddali ni loolu ñu wax dëgg la.
Doo am benn imam bu lay wax ni loolu ñuy wax naan ku ci dee safara nga jëm, doo am, doo ko am.
Dafa am loo xam ne sax dañ koy bàyyil Yàlla.
Nee na dafa am lu nga xamante ni sax dañ koy bàyyil Yàlla.
Du nit mooy dugal nit safara.
Du nit mooy dugal nit safara.
Du nit mooy dugal nit àjjana.
Du nit mooy dugal nit àjjana.
Kon.
Nee na kon nag.
Ñu ngi jéggalu ci guddaay wax bi.
Nee na ñu ngi jéggalu ci wax kàddu gi du mu guddee.
Waxuñu waxu politique.
Waxuñu nag waxu politique.
Waaye li ñuy wax liy jëriñ réew mi la.
Liy jëriñ réew mi rek la ñuy wax.
Parce que nag egg nañ ci ligne rouge bi de.
Nee na nag àgg nañu nag ci limite bi nag ci maanaam trait bu xonk bi.
Te li am feneen ak feneen mun na am Sénégal.
Te lu am feneen ak feneen mun na am Sénégal.
Te ñaanuñu Yàlla mu am Sénégal.
Mais nag Ñaanuñu Yàlla nag mu am Sénégal.
Kon ñu ngi leen di masaw bu baax.
Nee na famille bi mu ngi leen di masaw bu baax.
Di leen wax ni kóllëre gi nga xam ne moo doxoon suñu diggante Korka.
Nee na nag kóllëre bi nga xamante ni moom moo doxoon suñu diggante Korka.
Incha Allah dinañ ko wéyale waa kër gi.
Nee na dinañ ko wéyale ak waa kër gi.
Tey lañ koy gën a saxal sax.
Tey lañ koy gën a saxal.
Ndax amaana lii bu amuloon.
Nee na xëy na lii bu amuloon.
Peut-être du ma gaaw a ñëw fii ci kër gi.
Du gaaw a ñëw ci kër gi fii.
Waaye kóllëre googu muy man, muy ñi ma seqal parti bi.
Nee na kóllëre boobu muy moom mi toog ak ñi nga xamante ni ñoo toog ñu seq ak moom parti bi.
Tey lañ koy gën a saxal suñu diggante ak waajuram.
Tey la ñu gën a dëgëral diggante bi nga xamante ni moo dox seen diggante.
Di gën a encourager nag la jeunesse de Bignona.
Jeunesse Bignona bi yëpp nee na mu ngi leen di gën a encourager.
Ñun de amuñu seen fay.
Nee na nag kenn amul seen fay.
Seen taxawaay c'est extraordinaire.
Nee na nag seen taxawaay c'est extraordinaire, ñëpp gis nañ ko.
Di leen wax ni yaakaar gi ngeen am ba tax ngeen sonn ci.
Nee na yaakaar bi ngeen am Ba tax ngeen sonn ci mbir mi.
Yéen ak jeunesse su Sénégal bi yépp nag.
Yi ak yéen Sénégal bi yëpp yëpp.
Léeg-léeg ma xaw a tooñ waa Bignona sax, ne leen bu ngeen moytul, waa Mbàkke romb nañ leen léegi.
Nee na nag léeg-léeg mu tooñ waa Bignona, ne leen bu ngeen moytul, waa Mbacké romb na leen léegi.
Yaakaar googu.
Nee na yaakaar boobu.
Je fais la promesse solennelle fii.
Nee na nag mu ngi def benn diggee fii.
Maa ngi koy waat sama diggante ak sama borom.
Nee na mu ngi koy waat ci digganteem ak borom.
Du ngeen ci musa am déception.
Nee na du ngeen mës a am déception.
Dinañu def tout pour vous rendre fiers d'avoir cru en nous.
Nee na nag dinañu def de telle sorte que delloo leen njukkal bu nga xamante ni moom leen war a delloo.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.
Nee na mu ngi leen di gërëm ñëpp, wax di leen sant bu baax a baax, kilifa yeeg xale yi ñu fi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.